Waaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Defe naa képp kuy topp seen YouTube Daaru Sunna di nga gis ne fan yi dugaloon nañ fi ay vidéo di tontu kii di Oustaz Ahmad Diop ci wax bi nga xamante ni waxoon na ko, mu nekk njuumte. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni mbokk yi tontu nañ ko ak ku mel ni docteur Ahmad Lo ak ku mel ni Oustaz Fadel Ndiaye, dafa génnaat defaat beneen vidéo wala beneen audio. Ñu jot ci audio boobu noonu nag la ñu bëgg a teg ci kaw table bi, jàngat ko. Ñu ngi ciy ànd ak Oustaz Fadel Ndiaye. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Xam naa ñu teg audio Oustaz Ahmad Diop bi.
العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على عبده ونبيه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ki sant Yàlla, di ko gërëm, di ko dimbale ko, di ko jéggalu, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawte fi jëf, di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu dellu seeti ci suñu jotaayu waxtaanu yor yor nga xam ne jubluwaay bi mooy di fàttali ko ak di fàttalante ci yoon wi ñu nekk, di jàng ak di jàngalante, njàng ak jàngalante ak fàttaliko di fàttalante yoo xam ne dinañ ci jëlee xàmme pano Yàlla yi ci yoon wi ak ay atteem, ba di mën a jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi. Waaye it dinañ am lu ñu yëngal ci ay waaraate, yee suñu xol mbaa ñu sawar a jëf ba dee bu ñuy dikkal fekk ñu nga ca. Ñaan Yàlla mu dangul ñu te defal ñu ixlaas, defal ñu tawfiq, ndax doomu aadama yéeneem dafa bari lu koy rax, waaye doomu aadama yéeneem mën naa sell mu wàcc yoon wa. Yàlla mi nga xam ne nag moom dong moo mën a jubal te moo xam ku jub, Yàlla nañ suñu boroom teg ci yoon wi te sàmm ñu te musal ñu ci fitne yi feeñ ak yi làqu. Bu bokk ci li kiy dox ci yoon wi war a bàyyi xel mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa def ñenn ci ñun ñuy fitnaay ñeneen, mooy kenn ku nekk ci ñun moroomam mën na ko yàqal digganteem ak boroomam. Wa jaalna baadakum li baadin fitna. Suñu boroom nee na maa jël ñenn ci yéen def leen ñuy fitnaay ñeneen ñi. Ki nga àndal sa fitna la, moytul. Ki nga wuuteel sa fitna la, moytul. Ki nga xam ne yaa ngi koy gis mu raw la ci def lu baax, sa fitna la, moytul. Ki nga xam ne danga gis ne yaa ko raw ci def lu baax, mi ngi ci lu bon, sa fitna la, moytul. Kenn ku nekk ci yéen mën na alkoo ci moroomam. Ñaata nit nga gis ñu alku ci ku leen raw, iñaane ko wala di ko xeex, ba sunu boroom sax egg na ci wax ne képp ku ma noonool ab wàlliyu, nee na déclaré naa la guerre. Loolu ñu bari xam nañ ko, mais li nit ñi réeree ñu bari ci ñoom mooy ki nga xam ne dangaa gis ne moo la féete suuf, moom ci lu bon la nekk, sa fitna la, mën na laa yàqal sa diggante ak sa borom, mën na laa dugal safara. Duñu tàyyi di fàttali xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari gaa yooyu ca banu Israil, kenn ki dëkkee woon di def lu baax, keneen ki dëkkee di def lu bon. Kii def lu baax saa yu rombee kii def lu bon ci lu bon, ne ko wattul Yàlla te nga tuub, ne ko bàyyi ma ak sama borom. Yonent bi nee na ba bés mu fekk ko ci bàkkaar boo xam ne réylu na ko. Yonent bi li mu wax ne réylu na ko, waa delloo ko ci waa ji ne waa ju baax ji jii def lu baax réylu na bàkkaar bii kii di def. Mën nañ ci déggee ne bàkkaar ba rëy na lool, ndax lu tax mu rëy na ko, réylu na ko mooy rëy na fa Yàlla. Mën nañ ci déggee ne sax moo ko jàppee lu rëy ba egg ci li mu wax te Yàlla àggalewu ko foofa, donte bàkkaar la. Mu ne ko wattul Yàlla te tuub. Mu ne ko bàyyi ma ak sama borom. Mu ne ko yow sama borom du la baal.
Wala doo dugg àjjana ci beneen riwaaya. Sun borom wax yu yonent jamono booba, ana kan mooy dogu ci sama kaw ne duma baal sama jaam, baal naa ko, yow sa jëf yàq naa ko. Kooku kanay fitnaam? Ku doon nekk ci lu bon. Yonent bi moo ñu wax ci lu bon la doon nekk, ci bàkkaar la doon nekk, kooku ko dugal safara. Loolu lépp lu jar a bàyyi xel la, ndax nit waru la di tabax di màbb, nit waru la yor yóbbanteem ba muy dundee fa mu jëm di ko lakk wala di ko sànni mbaa di ko sànk, ndax dugg ci lu sa yoon newul wala ñàkk a maandu wala ñàkk a dal. Def ndànk dal ba tax boroom xam-xam yi am nañ ci responsabilité bu rëy. Booy jàngale lu lënt, bëgg a tiital nit ñi, bëgg leen a yëngal pour ñu góor-góorlu, warul la tax nga bañ koo leeral ne su ma ko leeralee affaire bi day oyof. Wa man yaasi llaha wa rasulahu, képp ku mooy Yàlla ak yonentam ba, fa inna lahu naara jahannam, kooka am na safaray jahannam, xaalidiina fiha abadan, daf fay sax ba foofu. Nga firi ko firib ku xamul usulu tafsir ak qawaidu tafsir inda salaf saalih, nga firee ko noonu ko déggee, moo gën a tiitloo mooykatu Yàlla yi, moo gën a tiitloo nit ñi pour ñu bañ a mooy Yàlla. Mooy Yàlla dem jahannama da nga fay sax. Ku def loolu sa fii ndax di nga ko mooy? Waaye tekkiwut loolu, tekkiwut loola. Du mooy boo xam ne moom mooy nit ki topp na bànneexam mbaa seytaane ba dem def lu bon. Mooy koo xam ne Yàlla dafa woote ak yonentam bi, fa asaa firawnu rasula fa axadnaahu axdan wabila, fa asaw rasula rabbihim fa axadahum axdatan raabiya. Mooy yonent bi dafa woote ne Yàlla moo ma yónni, ñu weddi ko, topp leen diine ji ma Yàlla jox, ñu moy ko. Boobu la Yàlla di wax. Est-ce que bii boo ko doon firee nii da nga naan waaye bu ma ko firee nii kat mooy katu Yàlla yi, naan katu sàngara bi rek, def katu nangam bi du tiit. Waaye su ma ko firee nii ku mooy Yàlla noonu tamit ci sunna. Kullukum yadxulu aljanna wala kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qiila wa man yaba ya rasul allah? Qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Nga firee ko boo mooy yonent bi rek dangaa bañ, moo gën a tiital nit ñi, moo gën a dëgër, moo gën a metti. Waaye firiwut loola. Wa asaytum min baadi ma araakum ma tuhibbun, ahlu badr, astafirullah, ahlu uhud, nga xam ne ña nga àjjana di tambaambaalu, dañoo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Yàlla, te loolu terewul ña nga àjjana di tambaambaalu. Waaye man ataani, képp ku ma topp ci diine yi l'islam bi ma Yàlla jox, nga weddi mboolem diine yi, bàyyi mboolem diine yi, topp ma ci diine yi l'islam bi ma Yàlla jox, mooy sama sunna. Assunnatu huwa al islam, hiya al islam, wal islaamu huwa sunna, mooy yoonam bi ko Yàlla jox. Ku ma ci topp di nga def lu bari nag ci biir ci ay moy yoo xam ne ku ci Yàlla topp dina la musal yóbbu safara. Di jéggalu, di tuub rek, di góorgóorlu. Wa man asaani, képp koo xam ne nag dafa def li Firawna def ba Yàlla yónnee ci moom Muusa, fa asaa Firawnu rasula, ndax dafa wuyu si Muusa ba pare def dara lu Muusa tere. Maasiya bu mag bi mooy Muusa wax ne ñëw leen ci diine Yàlla di nga ne man ñëwuma, tànn leneen. Fa axadnaahu axdan wabila, boobu la ko Yàlla dóor dóor yu metti yooyee ba labal ko, te la koy li mu nekkee sax fi mu ne nii moo gën a metti labba la koy xaar àllaaxira moo gën a rëy. Bu ñu nee sunna mooy islaam, islaam mooy sunna it, noonu lañ ko war a déggee. Sunna mooy islaam. Sunna dafa bari lu muy tekki. Boroom xam-xam yi sonn nañu démb ba tey ci di ko tàqale. Am na sunna boo xam ne kenn du wax ne sunna mooy islaam, mooy lii sunnaay njàpp la ak sunnaay koor la ak sunnaay julli la, wala ñii ñooy ahlu sunna, tekkiwul ne ñee nekkuñ ci islaam. Ndax jii di wax ñooy ahlu sunna, boo ko laajee ne ko waaw kee wuuteeg ahlu sunna ci fee, jullit la ci biir lislaam, jullit la am déet? Mu ne la waaw jullit la, mi ngi ci biir lislaam. Nga ne ko waaw, kon foofa sunna tekkiwu fa islaam.
Sunna bi nekk ci ahlu sunna ak ku nekkul ahlu sunna, sunna boobu tekkiwul lislaam. Ndax yéen a ngi dégg wax ji, ndax ki wuuteeg ahlu sunna ci loola mi ngi ci biir lislaam bu fekkee ne murtadul. Sunnaay lislaam it tekkiwul mukk ne amul fu ñuy waxee alquran ak sunna, lislaam ak sunna. Ahankay, su dul loolu yonent bi juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi dem waaye bàyyi naa ci sama ginnaaw loo xam ne boo leen ci toppee doo leen réer ba faw. Mu ne kitaabullahi wa sunnati. Su fekkoon ne sunna mooy lislaam ba nga xam ne alquran mu nga ci biir, lu tax yonent bi di wax kitaabullahi kon? Lu tax yonent bi doon tere ñuy bind sunna ci jamonoom? Lu tax Omar ibn Alxataab radiallahu anhu ci jamonoom doon tere ñuy bind sunna? Ndax sàmm alquran, ñoom ñëpp ndax sàmm alquran, waaye du manqueel sunna. Sàmm alquran mooy ne alquran ci boppam dafa beru am gëddaay boppam. Jullit bu ne, sunnit bu ne, ku mu mën a doon war a góorgóorlu jël ci wàllam. Soññ la ci alquran nag tekkiwul ne soññ la ci gëm alquran. Yedd la ci sa diggante ak alquran, yow jullit bi, yow miy góorgóorlu ci sunna, mooy nga jàng alquran. Xutba bi ma ci def am na 3 weer. Ñaata nit ñoom ñoo ma woo di ñaan, wallahi ñoo xam ne xam naa leen 25 ans duñu wax lu dul sunna. Man day tax nga ma jëlaat sama téere, man day tax nga ma gis nga dafa mel ni man ngay waxal. Wallahi am na ko ma ci wax ne damay toog 3 weer du ma ubbi kaamil bi. Ahmed Diop de loolu la doon wax, di ci soññ boppam, di leen ci soññ, di ci soññ boppam, di leen ci soññ. Moytu parparloo. Dëgg Yàlla moom moo ko moom. Ku wàcc dëgg ku mën a doon, Yàlla yedd na la, yonent bi yedd na la. Ku lay jottali loola dala bëggal lu baax. Nee nit ku ko wàcc ku mën a doon, danañ wax ne wàcc nga noon neen. Xamal dëgg, xam neen, te nga moytu di xuus ci diggante nit yi ak mbooloo yi, loolu amul solo. Ku mu mën a doon bu wuteeg alquran ak sunna, ba kii wax ne as sunna huwa al islam huwa sunna wa sunna hiya al islam, mu al Barbahari téeréem boobu wax na ci loo xam ne màbb na sunna, sunna màbb na ko. Ndax nee na fa man aqarra bi kulli ma fi hada alkitab wa aamana bihi wa jacalahu imaman wa lam yashukka fi xarfin minhu wa lam yajxad xarfan minhu fa huwa saaxibu sunna wa jamaa kaamil qad kamulat sunnatu fiihi. Wa man jaxada aw shakka fi xarfin min hada alkitab aw waqafa fa huwa saaxibu hawa. Loolu kenn amu ko, du moom du keneen, alquran dong am loolu. Mu ne képp koo xam ne téere bii, borom aqidatul Barbahari yi mooy wax, nee na sama téere bii képp koo xam ne jàpp nga li ci ne, nga gëm ko, def ko imam, te sikki sàkk woo benn xaraf ci téere bi, weddi woo ci dara, nee na nga def ko sa imam, kooku borom sunna la, jamaa la, kooku nee na sunnaam dafa mat sëkk, sunna dafa mat ci moom. Nee na képp koo xam ne da nga caa sikki sàkk ci benn xaraf, wala nga weddi ci benn xaraf, wala sax nga taxaw ne man du ma weddi, du ma gëm, nee na yow borom bi daa nga. Cheikh Souleymane Arrajaxi nee na lii njuumte la. Al Albani nee na arrajul fihi tatarruf wa gulu. Loolu Yàlla dong ko am. Bu ko keneen waxee ñu ne musiba am na, àdduna tukki na. Bu ko keneen, bu ko kii waxee ñu ne day dal ci kaw ahlu sunna. Boo ko tontu ku am loolu su dul Yàlla, loolu kana ko am? Te téere bi am ay xadis yu wérul, am ay masala yu mu juum yoo xam ne borom xam-xami ahlu sunna yi ñoo ko leeral. Parparloo baaxul. Wallahi ñu ngi ci jamono joo xam ne ku moytuwul di nga defe ne yaa ngi ci tawxiid, fekk buumu njaamu keneen ku dul Yàlla, muy mbooloo wala sëriñ wala nangam. Li ñu doon tere ñeneen ñi ñëpp léegi ñi ko doon tere ñu ngi ci, illa man asama rabbuk.
Yàlla nañ suñu borom sàmm te musal ci fitna yi ma zahara minha wa batan, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa nabii Muhammadin wa alihi.
Mbokk yi, xam naa ñi ngi jégalu ci audio bi ni mu guddee noonu, mooy audio Oustaz Ahmad Diop bi, waaye dañ doon bañ di ko dagg, nit ñi di wax naan lan moo tax indi woo leen waxam yépp, moom moo tax.
Bëggoon nañ balaa ñoo dikk ci ndéggat yi ñu am ci waxi Oustaz Ahmed Diop yi, di ko bëgg koo dénk rek, te liñ koy dénk nag ñoo ko gën a aajowoo, moo dañ koy dénk sunu bopp, seytaane bañ koo ndax dañ koy dénk mu nekk ku woyof, te bokk na ci woyof di kontaan di bég su la nit di joxoñ say ayib. Am na lu ñuy askanale kii di Umar ibn Xattaab, na doon faral di wax naan yal na Yàlla yërëm ka nga xam ne moom la joxoñ sama ayib. Loolu Omar doon def di ko wax, noonu lañu xamee woon tamit boroom xam-xamu salafi nan daan bég lool koo ci jël rek. Danga am xissa goo xam ne da daan bég su fekkee ne nit joxoñ na ko ayibam, rawat na ayib yoo xam ne nag ay wax la yu tasaaroo wala ay bind yu tasaaroo. Moo tax ka nga xam ne moo lay joxoñ say ayib, fexeel ba bu ko jàppee noonu, fexeel ba ku lay ñëw di joxoñ say ayib, fexeel ba bu ko jëlee ku mer. Dama seetlu ci mbokk mi saa buñ ko nit waxee dara rek ci ay ayib, dangay gis ak mer ci na muy waxee ci ginnaaw ga, danga koy yëg ca ne mbir yi neexu ko, waaye day def sax loo xam ne moo yis loolu, mooy da koy jéem a défendre ayib yooyu, te na mu koy défendre da cay day doon yeneen i njuumte yoo xam ne dafay tasaaroo. Loolu nag peeju seytaane la moom, te képp koo xam ne yaa ngi doxalee noonu war ngaa xoolaat sa doxalin. Te seytaane yenn saa yi nag da lay ndaxee ci nam lay peese, mooy da lay xoolloo moom ayib ka lay joxoñ sa ayib, da lay xoolloo ak suufe ga mu suufe, wala féete suuf ga mu la féete suuf ci xam-xam, wala ñàkk yaram, wala ñàkk tegginam, wala ñàkk mu ni waxam, ba doo déglu wala doo xool la nga xam ne moom la lay wax, ba doo ca jéem a jariñoo, da ngay féttallu daal di wéy ca la nga nekk di ko jéem a layal. Te képp kuy jéem a layal neen rek dangay gis ne di indiwaat beneen neen. Képp kuy bañ a nangu li nga xam ne mooy dëgg, na muy dàqi dëgg googu day teguwaat ci beneen leneen lu wuteeg li nga xam ne moom dëgg. Te loolu moo dalee ci nga xam ne mooy sunu ustaas bii di Ahmed Diop. Kon ñu koy dénk mu bañ di mer, mu bañ di donte sax ña koy joxoñ ay ayibam lañ koy joxoñ wérut wala daa jàpp ne sax moo nekk ci dëgg, waaye muy bàyyi xel ak di settantal ñoom la ñu wax, di ca jéem a xool la nga xam ne mën na koo jëriñ, waaye mu bañ koo jëlee mer, bañ koo jëlee loo xam ne dafa mel ni daf koy lor, ba lii mooy li nga xam ne moom moo koy jariñ. Fa amma sunu ñëwee ci waxtaan bu yees wi, am nañ ci ñaar bi ñetti taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi jiitu mooy ne mbokk mi dafa wéy di wët ne ba tey da am ñàkk digg gu mu ñàkk digg li nga xam ne moom mooy baatu sunna, ak ñàkk digg li tax ñu ne ko waxam ji mu wax njuumte gu rëy la. Lii du sunna saa yi buñ ko booyalee ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci waxi saxaaba yi, wala waxi ña nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw saxaaba yi, luñ ca jublu lu dul li nga xam ne moom mooy njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boyal ko ci woo nit ñi munta doon njuumte mukk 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 ci ki xam lan mooy baatu sunna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko boyal, saxaaba yi boyal ko, ñu ñëw ci ginnaaw saxaaba yi topp seen yoon daal di koy boyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko boyalee sara daa doon ci bërëb boo xam ne ci jamono joo xam ne dañ fay ŋàññ di bara faram-fàcce lu ñu war a faram-fàcce. Faram-fàcce nag tekkiwut li nga xam ne moom mooy guddal. Yonent salaam am na benn waay bu musa xutba ci kanamam, mooy discours. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ŋàññ discours am boobu, ko bi asal xatib ant.
Ne gisuma ku gën a ñàkk mën a wax ke yow. Ñenn ci borom xam yi ba ñuy tawjiix wax jooju bokk na ci la ñuy wax te mu nekk lu am solo, mooy li tax yenn salaam ŋàññi ko, da ko ŋàññee ci ne waa ji fii nii dafa bañ a faram-fàcce ci jamono joo xam ne jamonoy faram-fàcce la, moo ñu déggee ci ne xutba bokk na ca lañ cay bañ nit ki bañ a faram-fàcce. Mooy beneen faram-fàcce mooy wax wax joo xam ne mën nañ cee déggee mbir yu bari, nit ñi daal tasaaroo daal dem seen yoon. Moo tax mu jëlee li nga xam ne mooy wala atf daal di koy boole ca Yàlla ko yonentam ba pare jëlaat damir ba delloo ko ci ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ŋàññ ndax foofu daa waroon faram-fàcce. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi bañ ko waxee da ko dénkuñu, mu daal dénk nit ñi ne leen fa alaykum bi sunnati. Loolu dañ ciy déggee ne kon boyal gi muy boyal sunna munta doon mukk loo xam ne dañ ciy jublu beneen diggin boo xam ne dinañ ko am ci sunna. Dañ ciy déggee ne boyal su boyalee sunna lañ ciy dégg mooy njubam, ndax su fekkoon ne am na leneen luñ ci mën a dégg lu nekkul njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala déggin bi nga xam ne mooy déggin bi dëng bi ci mbokk imaam, su boobaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii ci jamono ji nekkul jamono ñoom dafay boyal daal dem, faaw mu daal di faram fàcce mbir yi. Déglu lu baax, sunna suñ ko booyalee mooy boyal ko ci téere yi nga xam ne ñooy wax ci pas-pasu jullit ñi, waaye boyal ko ci li nga xam ne mooy téere yi bind ci al firaq, wala boyal ko ci sax téere yi nga xam ne ñoom ñooy jittewu raqaiq bu mu ci munti doon, luñ ko boyalee ci ab discours, boyal ko ci daawa, boyal ko ci woo nit ñi, mënuñu caa jublu lu dul li nga xam ne mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te njubu yonent bi sallallahu alquran da caa saf-sap. Kon mënta doon mukk yoonu seytaane, mënta doon mukk lu ñuy ŋàññ nit ki boyal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boyaloon, mustaxil. Loolu taan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñëw la yonent bi doon wax nga koy wax, la yonent bi insisté nga ci insisté, mënoo cee nama munta doon, mënoo ci jublu lu lul njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des sunna dañ koy utiliser daal ci jublu leneen, waaye nekkut suñ ko boyalee. Suñ ko boyalee lu jul mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yenn saa ñu utiliser ak muqaabil dara, suñ jëlee sunna muqaabil li nga xam ne mooy bidaa, am luñ ca jublu. Suñ jëlee sunna muqaabil li nga xam ne moom mooy, te moom foofu moom mushkilam nekk, muqaabil li nga xam ne mooy alquran, lañ ca jublu mooy sunna ka masdar min masadir istidlal. Foofu noonu kenn boyalu ko, mu danal alquran ak sunna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñuy joxoñ masadir yi nga xam ne dinañ war a dellu, moo tax mu ne alquran wa sunna. Waaye ba mu ñuy joxoñ jubam dane sunnati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñuy joxoñ sunna comme njubam, nga xam ne alquran moo nekk ci biir, mooy alquran léppam alquran la, dafa daal di boyal ne sunnati. Bam ñuy joxoñ sunna comme masdar min masa istidlal, da koo def muqaabil alquran. Kon ku ñëw di woon nit ñi ci sunna, ci sunna, ci sunna, ci sunna, ci sunna, amul kenn kuy déggee ne moom la mu ci jublu mooy sunna comme masdar istidlal, lu dul koo xam ne xamoon li sunna, lu dul koo xam ne sa mumaarasa des na ak xam li nga xam ne mooy alfaaz yi, alfaazu shar, xamoo sa mumaarasa des na ci xam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa mumaarasa des na ci xam waxi saxaaba yi, waxu li nga xam ne mooy waxi borom xam yi ci dañ daan utiliser li sunna. Saxaaba yi ñaata ngay topp, su doon topp seen wax duñ ci jugee ci di woo nit ñi di leen wax ñëw leen ci sunna, topp leen sunna. Soo demee taabi'in du dul jeex, mën nga ci bind ay téere dajale ak seeni wax, te am nañu ko dajale ci ban anam. Naam, la leen nit mën a ŋàññee ne leen sunna googu noonu ñuy wax noonu, kon mën na doon problème, mën na doon mushkila, mën na doon ishkaal ci bopp nit ñi, wala boog mën na doon seytaane mën na faa jaar ngir daal di nit ñi daal di bàyyi inaaya ci alquran. Te sunna googu ñu jublu ci leen mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Loolu njuumte la. Ànd ak su fekkoon ne sax sunna suñ ko booyalee mën na am ixtimaalaat yoo xam ne mën na dugal baat bi mu nekk mu bokk ci al mushtarak al lafdi, suba du dagan Nit ki daal di wax nit ñi topp leen sunna, nga am ixtimaalaat yu bari, yow nga daal di koy yóbbu ci benn ixtimaal. Su fekkee da ngay xool li nga xam ne moom mooy contexte bi, da ngay xool qaraa'ini ngir daal di mën a joxoñ waxam na ko wax ji de li leen ci jublu. Te fekkoon ne sunna mën nañ ko, nañ koy itlaq noonu rek, yenn saa yi jublu ca li nga xam ne moom usul di wax. Te encore une fois sunna suñu itlaqee liñ jub mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saay bu ñëwee ngir ne mooy masdar, comme masdar min masdar istidlal, wala ñëw ngir mu daal di koy jublu li nga xam ne moom mooy jublu ca la nga xam ne moom mooy la fuqaha yi di jublu mustahab wala yeneen itlaqaat yi, day ñëw muqaabil, day ñëw muqayyadan, du ñëw rek itlaq ko noonu rek. Mais su fekkoon ne sax dañ koy itlaq noonu rek jublu ca loolu, kon da ngay xool nit ki moom ca majaal bi muy waxee lan la, mooy contexte bi, siyaq bi, fa nga xool li nga xam ne moom mooy qaraa'ini pour mën a jël waxam daal di koy yóbbu ci benn ci wax ci bokk ci benn ci ixtimaalaat yooyu, comme li nga xam noonu la ñuy def, noonu la ñuy boroom xam-xam yi di jëflanteeg baat yi nga xam ne moom mooy wala bokk al mushtarak al lafdi. Te fii nii njumte gu rëy lay doon, ndax su fekkee am na ixtimaalaat yooyu nit ki daal di ñëw daal di booyal li nga xam ne mooy sunna. Te nga xam ne soo xoolee histoire islamique amul benn mbooloo, amul benn mbooloo, benn mbooloo buy wax nit ñi ne dañu jël sunna comme dalil waris alquran. Amul benn mbooloo buy insister ci nit ñi naan leen daneen tegtaloo sunna comme dalil ci anam goo xam ne koy gam-gam léeg li nga xam ne mooy alquran. Wala benn mbooloo buy ŋàññ beneen mbooloo ne leen yéen da ngeen di topp sunna kese naa ma bàyyi li nga xam ne moom mooy alquran. Wala amul benn mbooloo buy ŋàññ nit ci ne moom kooku dafay topp alquran. Ci histoire amul, histoire islamique amul mbooloo boo xam ne dañ koy askan mbooloo moo sunna jublu ca mbooloo boo xam ne moom la muy tegtaloo jublu ca ne mbooloo sunna mooy ne ñoom yastadilluuna bi sunna ka masdar min masadir istidlal. Amut. Xatta ahlu sunna suñ ko waxee lañ ca jublu mooy jopp gi ñu topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu tuddee ne ahlu sunna. Fekkoon ne dañ caa jublu topp gi ñuy topp al ahadith, duñ leen tuddee mukk ahlu sunna, dañ tuddee ahlu quran wa sunna kay. Mais man waxee ahlu sunna, man leen waxee ahlu sunna jublu ñu te lu dañuy topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee contexte boobu xam nga ko, nga gis nit naan sunna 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 sunna, kon yow lépp dalay wan ne kon la mu jublu ci sunna googu nekkul ko masdar masadir istidlal. Na nga xamee ne ci saa si kii ni waxut nit ñi ñu topp al mustahabaat, kon jël waxam yóbbu ko foofu ànd ak li nga xam, rawatina nag mu nekk Sénégal, nga xam ne mbooloo ma fa nekk di woote sunna, ñoom la ñuy wax, la ñuy suñuy wax sunna lañ ci jublu amul kuy sikki sàkk mooy nit ñi topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokkul ci insaaf, bokkul ci maanu nga jël seeni wax bëgg koo def njuumte, bëgg koo jël def yoon boo xam ne mooy yoonu jël ko yoon boo xam ne mooy yoonu jaar ci li nga xam ne moom mooy li wuteeg alquran, wala boo ko duñ joxe naa li mooy alquran. Beneen mbir mooy mbokk yi ba tey liy wan ne ba tey déggul mbir mi mooy jàpp ne soo ne al islam huwa sunna, as sunna hiya al islam, loolu dafay tekki ne kon soo waxee ne diw sàngam moom topput sunna kook génn ko ci islam. Déedéet, suñu waxee al islam huwa sunna, as sunna hiya al islam, mooy l'islam gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, loolu mënoo ko génne ci sunna. L'islam gi yonent bi sallam nekkoon, nit ñi mën na caa bañ a nekk ba tey daal def ci l'islam, te ñun loolu la ñuy woowee sunna. Lii feeñee loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Ay nit a gi nii ñëw laaj ay soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj leen na leen jaamoo Yàlla sunu borom. Yonent soxna yi daal di wax, ñu xaw a loolu xaw a ñoom oyof ci ñoom, ndax yonent bi jéggal nañ ko, ñu def seen qiyaasu bopp. Kii taxaw ne man damay julli, kii ne man damay julli duma kii ne kii damay julli dootuma nelaw, kii ne man damay woor dootuma dog, kii ne moom day ba soxna yi ci benn riwaaya, kii ne man dootuma lekk ndawal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ba mu leen ŋàññee, kel mu leen ŋàññee ba tey lam ca teg lu mu mujje, lii mooy suma sunna, wa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu tudd yëpp loolu la jël tuddi ko sunnaam, mooy yoonam. Ñële ne seen jëf mu daal di koy tuddee xeeb wala xawa naama am gàkk-gàkk Wala boog am benn taxawaay bu xaw a soofantal sunnaam. La ñooñu dañoo nekkoon ci lislaam, ñooñu la ñu nekk suñu ca desoon des ñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te la ñu nekk bil ijmaa du leen génne ci lislaam. Muy ëppal ci ak ibaada du leen génne ci lislaam. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jooju noonu daf koo tuddee, lam la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju seen jëf jooju noonu. Kon koo xam ne ragiba an sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, kon suñu la waxee lislaam wa sunna, as sunna hiya lislaam, loolu mooy li wér. Waaye dañ ciy jublu sunna gi mooy la yonent bi sallam nekkoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la leeral ci li nga xam ne mooy xadiisul firaq. Loolu ci ñëw beneen xutba bunte boo xam ne moo gën a tedd waar nañ ci ñëw, xam ne ba tey day won ñàkk xaqiqatan, ñàkk digg, ñàkk maîtriser baat bi di baat sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax al firaq al munxarifa, amut kuy sikki sàkkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci loolu ummatu daawa wala ummatul ijaaba. Ña muy wax ne yonent sallam 73 yi mu tudd, 73 yi mu tudd, te nekk ay mbooloo yoo xam ne dañ leen a dikk, dañ leen a xuppe li nga xam mooy safara, amul sikki sàkk ne mbooloo yooyu yëpp ci islam lañ nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy daal di wasf, ba muy décrire mbooloo mi nga xam mooy mucc, nan la décrire mbooloo boobu? Man kaana la misli ma ana alayhi yawma ashaabi, mooy ku nekk sama sunna tey. Pourtant ñële ñu ngi ca lislaam de, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña nekk ca lam nekk kenn benn mbooloo la ko def, te pourtant ñële ba tey nekk nañ ci lislaam. Loolu dinañ ci ñëw ci yeneen i jotaay, ci xalal bi mbokk mi am ci loolu, ci dégg li nga xam ne mooy ba buntu bii di ba buntu al asma wal ahkaam al waad wal waid. Jëmmi nit ki ne ko ñëwal ci sunna, jëmmi nit ki ne ko nekkoo ci sunna, ànd ak naan ko as sunna hiya al islaam, al islaam huwa sunna, loolu tekkiwut ci benn digginu boroom xam-xam ne danga koo génne ci lislaam. Waaye lislaam gi wér Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunna, sunna googu moom mooy lislaam. Nit ki mën naa wàcc sunna googu, wàccin koo xam ne naan ko nekkoo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jublu ci hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag duñ ko génne ci li xam ne mooy lislaam. Loolu amul benn mushkila ishkaal mu andi ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñooy talabatul ilmi. Du indi munta indi ishkaal lu dul ci awaamu naas. Waaye nag li nga xam ne mooy awaamu naas nekkul seen i wax ci dañuy jël di ko di ci atte waxi lislaam. Te mbokk mi déggin bi mu am ci lii nag mooy dégginu awaam yi, mooy sunna mooy lislaam, lislaam moom mooy sunna. Lañ ca jublu mooy topp, mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kuy woo nit ñi ci sunna di ci insister, loolu la ca jublu. Am benn mbir moom mbokk mi indi na ko mu teg li xam mooy xam-xam, mooy ne moo defee xutba bi ay nit woo nañ ma ne ma nangam nangam, la chaque loolu nekkul yoonu xam-xam. Mooy def nga xutba ay nit dal lay woo daal ni la ñoom xutba bi permettre ne leen ñoom ne waa ji dafa bàyyoon alquran ñetti weer, sa xutba bi daal di koy yóbbu ci loolu, loolu tekkiwul dara. Loolu dafay tekki ne waa ji nekkul ci sunna. Ku nekk ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo bàyyi alquran ñetti weer, loolu mu am ngant. Waaye nekk ci téere xadiis yi, nekk ci téere sunna yi, mën na bàyyi loo nit alquran ñetti weer, ndax mënoo jàng téere yonent bi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoo nekk ci téere yi nga xam ne mooy ñooy wax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul alquran lañ ca, lu dul ne di nga romb lu lay xittal ci alquran ak sunna, ndax téere yi dajale mooy xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp alquran mënoo fa génte, demoo ci tafsir, nekkoo ci tafsir, mënoo ca génte xittalu la ci jàng alquran. Kon nit ki mu ta nekk ci téere yi sunna, nekk ca téere sunna yooyu daal di koy gàllankoor jàng moo doon jàng li nga xam mooy alquran. Loolu mustaxil. Ànd ak ne lii wane loolu du xam-xam, loolu nekkul yoonu xam-xam pour dëgëral ay wax. Kon su fekkee ne foofu nga jaar, loolu sa témoignage boobu noonu dafay xiirndeel ne la ngay wax moom wax ju dëgg la, wax joo xam ne wax ju leer la, wax ca loo xam ne dara nekku ca, bal am na sax ñu ci jublu ñoo xam ne dimbali na leen. Kon xamal sa wax ji tamit, kon mën nañu indi ne la wax ji am na ñum sànq, ndax ñi nga xam ne ñooy woote woon ñu alquran kese la ñuy topp, sunna duñ ko topp. Ñoom sa wax ji ñoom dañ koy, ñoom dégg nañ ca lu leen di dëgëral bañ jël ko tasaare, dégg nañ ko lu lay dëgëral bañ jël ko di ko joxoñ waa ahlu sunna. Ñi nga xam ne ci bidaa kese lañ nekk, ñoom dégg nañ ca lu leen di dëgëral bañ jël ko tasaare di ko joxoñ waa sunna.
Naan déglu leen kii. Kon su fekkee ne kon am na ñoo xam ne dañu bàyyi alquran, sa wax ji tax ñoom ñu la dellu ci alquran, loolooy wan ne sa wax ji dëgg la. Kon am na ñoo xam ne ña nga ca bidaa seen wax, sa wax ji dëggal na leen. Am na ñoo xam ne ña ngay nekk ci kéefër, ndax ñi ngi topp alquran kese la ñuy wax ne la ñuy topp, te duñ topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mënta nekk. Waaye loolu la ñuy woote woo ñoom, sa wax ji jël nañu daal koy dëgër la ñoom. Kon jëmmi ay nit déglu nañ sa wax ji daal di cay ne am koo xam ne da doon demee daa nekkoon ci téere sunna, ndax loolu su fekkee ne nekkul loolu kon moom day doon talbis. Su fekkee ne kon kooku nekkoon ci téere sunna yi mu indi ko fi amul place, kon dañuy dégg ne kooku daa nekkoon ci téere sunna yi ba mbayloo ko alquran. Tayib, léegi ça veut dire quoi? Kooku moo nekkul ci sunna, kooku xamul sunna, kooku war a dem jàngi sunna dëggantaan. Waaye la problème bi nekkut mukk ci ñi nga xam ne ñooy woote di insister ci woo nit ñi ci sunna, amul benn ambiguïté ka ñuy insister di woo nit ñi ci sunna, leen di woo mooy hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu ŋàññi leen ŋàññi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ŋàññi leen ŋàññi saxaaba yi la, ŋàññi leen ŋàññi yoonu boroom xam-xam yi la. Ibn Abbas mu sax ci moom yawma tabyaddu wujuh wa taswadu wujuh, ci yéefar la wàcc, mu daal di koy itlaaq dugal ci ahlul bidaa. Yawma tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswadu wujuhu ahli bidaa wal hawa. Ay boo xam ne ci yéefar lay wax, bis bi nga xam ne ay kanam dañuy ñuul kukk, ay kanam dañuy leer. Mu de ñi nga xam ne seen kanam leer mooy kanamu ahlu sunna, ñi nga xam ne seen kanam leer mooy kanamu ahlul bidaa. Te ahlul bidaa la shakk ne ay jullit dañ ciy dugg. Ak lu jeex ci ay ayat yoo xam ne day wax, day làmboog li nga xam ne mooy alwaid, day làmboog li nga xam ne mooy waad, ñu jël ko di ko jox jullit ñi moom. Xataa ji li nga xam ne day dugg ba tey baabul waid, mooy baabu takfir, mën nañ ko dugg ci baabul asmaa wal ahkaam, dañ koy jël boroom xam-xam yi day wàcc ci yéefar yi, ñu jël ko dugal ci jullit ñi. Waxi Yàlla sunu boroom, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Ba nga xamee ne kii de imam Tabari indi na wax yi ci am yépp ci jóge ci saxaaba yi, na xulaasa li nga xam ne mooy asooba inda, te saxaaba yi seen wute ci tafsir lu ci ëpp ixtilaafu naw lay doon, ixtilaafu tadaad. Dafa ba mu indee, dafa indi dépp ren li gën a wér mooy ne aaya bi ci la muy wax, ku xool siyaq bi xam ne ci yahudi la wàcc, ci ñoom it lay wax, waaye mu jël waxi Abdullah Ibn Abbas daal di dugal ci naka la ci julli di duggee, kufr duuna kufr googu noonu, ànd ak ne aaya bi yëf lay waxal, wa man lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun, kufr duuna kufr nan la ciy duggee? Mooy jullit bi moom su fekkee dafa àtte woo leneen lu dul téere Yàlla ba na ko yéefari defee, na ko yahudi defee, mooy bi tabdil wal istixlaali wal takdib ak lépp, kooku noonu dafay dugg ci li nga xam ne moom mooy day doon kéefar gu mag. Waaye su fekkee dafa àtte woo lu Yàlla sunu boroom wàcce wut ci lenn ci anam goo xam ne ku génn islam, kooku kufru duuna kufr la. Da ngay wax ne kon moom nekk ma anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, kenn du ko àtte woo, kenn du ko utiliser ci jullit ñi, tax ci jullit ñi te jullit la wàcc, wala njuumte la nga laat ko indi ci jullit ñi, dinañ ko wax ci koo xam ne yaxkum bi gayri ma anzala Allah, ci xam ne du ko génn islam, te lii di wax ci yéefari la shakk ne ku xam tafsiru salaf doo ko wax. Wa Ibn Qayyim al-Jawzi day faral di wax naan ay yi nga xam ne Yàlla day ci itlaaq, mooy dafa ñëw daal di koy ci baabul waid, naam, wala ci baabul al asma wal ahkaam, mu ñëw Yàlla daal di koy boyal. Dagan na nit ki ñëw boyal ko selon moom la mu jublu. Soo jàkkaarloog ab nit koo xam ne day atte woo li nga xam ne moom mooy du atte woo sharia ci anam goo xam ne sax du ko génn ci lislaam, dagan na nga taxaw daan ne ko man la yaxkum bima anzala Allah ulaa'ika hum kaafiruun, nga yem foofu doo tafsil ngir xupp ko, ngir mu daal di wan xam ne lii du doy waar, loo fa nekk taxaw naan ko al hukm bi ghayri ma anzala Allah fii tafsil. Soo taseeg ab xaariji bi takfiir nañu bi hukm bi ghayri ma anzala Allah, nga daal fay taxaw di ko tafsil. Nii la borom xam di yàgg di doxale. Ay yi nga xam dafa ñëw di xuppaate te baat ya nekk ay di dugg ci li nga xam ne mooy al baat yi nga xam ne dafay dugg ci asmaul jins, xam ne dañuy général, dañuy ñëw daal di koy généraliser selon ñoom la ñuy jublu. Su fekkee ne ab mooykatu Yàlla suñu borom, ñu jël aaya yi nga xam ne ci isyaan di ko taril comme ni ko saxaaba yi doon defee ngir xupp ko ci loolu, duñ fa nekk di tafsir, ndax foofu la fay tafsil yenn tafsil yi mën na koo daal di bàyyi wala boog daal di koy desal ci la mu des. Loolu mu tax noonu njuumte, loolu di loolu maslaha sharia taqtadi, sharia dafay xool al masalih mafasid, la mën a doon njuumte si la mën a doon njuumte, moo xam waxu Yàlla la, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, téere salafu saalih tafsir yi ñi xam tafsir amul kenn Lu dul ne soo demee seeni téere di nga fa fekk lu dul jeex ay aay yoo xam ne xuppa beeg laftu beeg lépp dafa doon dellu ci yéeféer yi, ñu jël ko daal di koy dugal ci am luñ ca jox jullit ñi. La ñuy bañ mooy nga jël lépp daal di koy jox jullit ñi comme ni mu ko joxee yéeféer yi, nga daal di boole yéeféer yi jullit yi mel bu atte. Waaye soo jëlee aaya ba wala xadis bi nga jox ci jullit ba lam ca moom, kan mooy wax loolu dafa wuteeg li dañ fa doon juumte wala borom xam dañ ko war a moytu. Ki war a moytu kay mooy ki nga xam ne moo ñëw di corriger borom xam ci loo xam ne moo wér ba askane salaf saalix loo xam ne nekkul seeni wax, nekkul seeni jëf, waaye nekkul borom xam-xam yi nga xam ne la ñuy def xam nañ ko, ñoom ñoo war a moytu lu mu mënti doon. Moo da yenn ci borom xam ne dañuy faral di xaajal tafsir ci yenn xaajali ci ñett tafsir bi nga xam ne mooy bi bil alfaaz, tafsir ibn Aani, te mooy li ëpp ci tafsir salaf. Ma da gis ni ku nekk day jël ci aaya bi benn maana boo xam ne mën na caa dugg, daan ne aaya baa ngi ne ci loolu lay yem. Ba soo seet la too nga xool seeni tafasir, soo rawatina soo jëlee tafsir Ibn Tabari, li muy indi yëpp ci salafu saalix ci saxaaba day gis lu ci ëpp ixtilaafu naw lay doon. Ku nekk day jël benn jaanib, benn wet ca mbir ma, xalaas kenn da ko wax wet gi nga jël ni baaxul. Soo boolee seen loolu yëpp mooy doon li aaya bi di tekki. Bal boroom xam ne dañuy nangu sa tafsir bil ishaara, nga xam ne ñi ci ëpp ñu mooy suufiyee ñoo ëpp ñu koy def. Yenn saa ñu def ishaara goo xam dafay sori ba jiddan ñu naq ko, mais xatta tafsir bil ishaara nga xam ne mbir mi lafz bi nekkut moo ko tegtale, nekkut maanaam sax moo koy tegtale, mais am na lu mu mën a joxoñ boroom xam dàquñu ko mutlaqan. Comme ni ko Cheikh Sam ci lu bari da koy joxoñ ci Majmuul Fatawa. Naka la ñu mën a ñëwee kon ne koo xam ne dafa ñëw taxaw fekk waa bidaa, parce que Ahmed Diop li ñuy wax yëpp foofu lay tourner rek, mooy aay yi nga xam ne koy indi, ahadis am lañ koy indi di wax di xupp waa bidaa, di leen xupp ci ñàkk topp gi ñu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko xuppee ak mooy gi ñuy mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko xuppee ci aay yoo xam ne la chaque mën a wàcc yéefar lay wàcc. Ndax jamono yooyu ñe leen Yàlla doon waxal xitaab bi ñu ci jublu woon ci njëlbeen ko moom mooy ay jullit yu taxoon ay yéefar. Am na ci yoo xam ne day ñëw ci jullit ñi seen isyaan, am na yoo day ñëw ci yéefar rek ak munaafiquun yi, ñu jël ci waa bidaa jox leen ci la ñu moom. Ñaata aay yoo xam ne jan munaafiquun lay wàccoon mi ci sal dañ koy fekk mu fees fa dell, da nga fay fekk mu fees fa dell ay aay yoo xam ne ci munaafiquun yi lay wax, aay yoo xam ne ci yéefar lay wax, ci hëjër, wàllu hëjër, ci wàllu bañ a toog ak lépp, ñu jël ko daal di koy teg ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mubtadi. Demal jël waxi imam Ahmed, jëlal waxi Ayub as-Saxtiyaani, jëlal Sufyaan as-Sawri, jëlal xool aaya noonu tegtaloo ci waa bidaa, jëlal aaya noonu tegtaloo ci alxawaarij, xatta as-saxaaba nga xool ndax dafa wàccoon exactement ci alxawaarij wala ci ñen la wàccoon, ñu jël ko teg ko ci ñoom. Kon wax jii ne jël aaya yi wala xadiis di ko teg ci ay jullit wala bokk di ko itlaq ci ñoom, loolu njuumte la. Ko wax loolu moom la waxoon njuunu, moom moo nekk ci njuumte gu rëy rëy rëy. Xam na fi ñuy jeexale rek mooy fi nga xam ne mbokk ñu dafa jeexale, mooy ñetteelu mbir bi, mooy wax ji nga xam ne ñëw na ci waxi imam al-Barbahari. Wallah mbokk yi dafa mel ni du seet lu baax li muy def. Gis nga moom mun na taxaw wala imam al-Barbahari wax daal di toxale wax yu rëy yoo xam ne suñ ko tegee ci balance mun na ba noonu wax yoo xam ne dañ koy jël. Donte imam Barbahari waxam jooju noonu wax ci téeréem bi, ci jeexatum téeréem bi, boo xam ne am na ñu bari ñu ci wax yu bari, am nay tawjihaat, am na ñoo xam ne dañ koo jël daal di koy ne njuumte la mutlaqan, te loolu kullun yu'xazu min qawli wa radd, ne wax jooju nekkul lu mu war a wax. Am na ñu ko jël comme Cheikh Salih Fawzan jël wax jooju defar ko, wala bokk jàpp ne wax ji mën nañ ko déggee déggéen moom déggéen wér la. Am ñu jàpp ne sax wax jooju dañ koo dëxañ ci téeréem, nekkul ay waxam, nañ ko caa dugal. Lu ci mënti am mooy ku mënti doon ku doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, say wax am na luñ ci mën a jël, am luñ ci mën a delloo. Mais wax jooju muy loolu Ahmad Diop indi moom dalil la jëm ci kawam. Xool moom ni muy meree sakam imam al-Barbahari mooy wax ba pare ci biir waxam, ci biir téere bu mu bind, ñu mën a wax moom mën a taxaw ne imam Barbahari def na erreur sangam, imam Barbahari nangam sangam, bal Cheikh Albani wax na nangam ci moom, diw sangam wax na loolu. Day won ne ahlu sunna ñoom dañoo nekk ci insaaf, ñoom duñ taqdis kenn. Loolu day won ne ahlu sunna wal jamaa sori nañ moom li mu leen di tuumal, di topp kenn ci comme ni ko suufee di defee, wala di leen gémm gam-gam lek suufee, bëgg a wan ne kon la suufee def ñee la ñuy def, kon waa ahlu sunna am nañu ko ciy def. Loolu nañ ko moom la àll moom moo koy def ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, wala mu joxoñ ñu ne ñi ak ñi ñoo koy def, nit ñi daal di xam. Mais li mu indi dafay wan ne ko ahlu sunna ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñu maanu lañ, nañuy jubbantee ña si lañuy jubbantee seeni borom xam-xam.
Sax Imaam al-Barbahari lañ mën a jubbati taxaw ci kanam nga naan mutatarrif di ko wax, nga koy jottali. Te ne da nga ko war a wax sax nag ne soo ko waxee nit ñi mer. Waa kon looy mer su fekkee dañoo wax ci yow? Ana ñi nga xam ne ñoo say àndandoo wala boog say ànd jàmm, xanaa duñu xalaat lu tax ñuy mer su fekkee dañoo ñëw wax dara ci Ahmed Diop? Te Ahmed Diop mu sori Imam Barbahari, ay njuumteem gën a rëy njuumteel Imam Barbahari. Imam Barbahari def sunna, moom deful xaaj bi ci sunna, mu toll ci xam-xam jegewu ko. Ñu ay ñu mën a taxaw wax ci loolu Imam Barbahari dafa juum ba wax ci wax yu tar ci moom. Waaw, léegi loolu tax Ahmed Diop moom su juumee kenn da ko wax? Lu tax Ahmed Diop su kenn war a taxaw ci waxam? Lu tax Ahmed Diop wax moom mënut a doon njuumte moom? Ñu wax tam boo xam à chaque fois nit ñoom ñoo mënut a dégg, nit ñoo mënut a comprendre waxam moom. Li mu wax dafay li mu wax lépp mënut a doon lu dul loo xam ne lu wér la, suñ loo ko indil nit ñi déggul waxam. Loolu kay li muy tekki kay mooy ci leer, ci li amul sikki sàkk ne ahlu sunna jamaa ñoom dañuy doxee mooy maanu. Ak lan mooy nday indi waxi Imam Barbahari googu noonu, lu muy tekki loolu? Ne dafay tekki ne wax ji mu wax ci njëlbeen ba wérut. Al islam wa sunna wa sunna hiya al islam, loolu dafay tekki. Ah, su fekkee tekki ko lan Imam Barbahari def na ci téere boobu ay njuumte, loolu day tekki ne beneen mbir mi njuumte la. Indi gi wax Imam Barbahari ndax dañ ko indi mu wuteek li sunna, dañ ko indi istinaatan bi ñu ne radd wax ko, dañoo indi adilla li wane sa wax ji njuumte la, parce que indi nag bëgg laa xamal ne itlaaq bi ñuy itlaaq sunna lii lañ ca jublu. Yaa na léegi Imam Barbahari def na jum sàngam njuumte sàngam, waaw sangam yaa ngi tudd Imam Barbahari ci njuumte gi taxaw ne lu ñu nit war a wax la, Imam Albani wax na ko. Lu tax ngay doo kontaan ci ñiy taxaw di wax ñoo xam ne amuñu sikki sàkk ñoo yées Imam Barbahari, comme ñu Ahmed Tidiane wala ñenn ñi nekk ci réew di leer seen réer? Lu tax nga jël loolu bu ko def mbonte? Imam Barbahari waxam jooju gis ma kenn ci ahlu sunna, kenn ci ko wax dem ko waxee da caa d'accord wala da ko ca topp. Loolu kooku ci dem d'accord da ngay jéem a defar wax ji. Amul kenn koo xam ne ci ahlu sunna tey jii dina am problème ne la Imam Barbahari juum na fii, wala mu am problème ko ne juum na, doo ko gis. Xataa ñi nga xam ne sax dañu jël wax ji daal di am fu ñu ko déggee, wala ñu daal jël wax ji, ah, wax ji nekkut fu mu bañ ko caa dëxañ ci téere bi. Léegi fekkee loolu kon noonu la amee, nga am courage bi macha Allah tudd Imam Barbahari, tudd ay njuumteem, indi waxtaan. Lu tax loolu mënuñu ko am ci Ahmed Tidiane? Wala xalaalun lana wa xaraamun aleykum. Lu tax loolu mënuñu koo dal def ci tariqa tijaniya? Lu tax Ahmed Diop moom fu mu toll moom di joxoñ di sosal waa ahlu sunna, ay bëri ay sos la, di leen tuumaal ay mbir, di généraliser, ndam day wax bañ xam ki ngay waxal lan tudd tur. Wala lu tax loolu mënut a doon problème, mu doon problème kan ñi nga xam ne ñooy taxaw di leeral bidaa, di leeral tariqa sàngam, ñooñu dañoo indi problème. Ñooñu ñoom ñooy ñay joxoñ ne ñoom ñooy tàqale jullit ñi. Lu tax mënuñu koo tudd comme ni nga tuddee, ni nga tuddee ni njuumte al imam al Barbahari? Wallahu almustaan. Yemale fii day jotaay bi ba beneen yoon. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Fadel, barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran ci leeral yu am solo yi nga xamante ni def nga ko ci audio bi. Vraiment, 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 li nga wax leer na nañ. Waaw, ku ko déglu attentivement, xataa même ba ci Oustaz Ahmad Diop bu ko dégloo dina def taraja. Kon boog su fekkee ne bëgg na dëgg, waaw, te njort nañ loolu ne bu dégloo audio yii nii wala waxtaan wii nii dina dellu ginnaaw, du defaat benn sortie, ndax misaal yi nga fi indi dafa leer nañ, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy dénkaane naan na ngeen mooy ci sama sunna. Waaw, loolu lépp dugaal na ci alxuraan, dugaal na ci lépp, dugaal na ci. Comme naka noonu ni nga ko waxee ci contraire bi ne bu ñu laajee jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne jikkoom moom moo nekkoon alxuraanul karim. Naka noonu tamit sunna duggaale na ci. Ak farq bi nga def tam ci diggante boroom xam-xam yi su ñuy wax sunna mu jàkkaarloog masalan benn mbir boo xamante ni farata la ak yooyu noonu.
Wala bidaa ak yu demee noonu. Lu am solo daal la, vraiment vraiment waxtaan bi am na solo. Yàlla na Yàlla fay yiw, Yàlla tënku ñu ci alxuraan ak sunna, Yàlla musal ñu ci ay subahaat, musal ñu tam ci shahawaat. Macha Allah, Cheikh Fadel, vraiment fi nga jeexale nii dafa am solo lool ci waxu imam Barbahari bi nga xamante ni lii nii lii mu wax fii moom Ahmad Diop, loolu la sufiyanke yi di wax pour jéem cee wut lay, pour jéem cee wut lay. Waaye li nga ko tontu noonu lu am solo la. Li tax ma ne sufiyanke yi moom la ñuy wax pour jéem cee wut lay, pour jéem cee wut lay, chaque jour ngeen gis ko fii ci groupe bi, benn suufi boo xamante ni day ñëw wax li Oustaz Ahmad Diop wax nii, te liñ leen di tontu mooy lenn, mooy su fekkee ne moom dafa juum ba nga xamante ni kenn mënu ko déggee neneen noo xamante ni day dëppook alxuraan ak sunna, ñun duñ ko ci topp, ñun duñ ko ci topp. Bal moom mii di Oustaz Ahmad Diop wax na ne ku mel ni Cheikh Albani ak ñan tontu nañ wane ne wax jooju ëppal la, juum la. Waa léegi kon loolu day weddi moom li mu wax, bëgg jàpp ne ñun dañuy parparloo, bëgg jàpp ne ñun dañoo am kenn koo xam ne dañ koy taxadis comme ni sufiyanke lañ doon def, ñun ñu wëlbateeku di ko def. Kon kay bul fi wax ne Cheikh Albani moom moo wax ne lii wérut, ndax Cheikh Albani kaana min ahli sunna, waaw, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo d'accordut ak imam Barbahari, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki leeral Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq. Alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Abou Jamil, ñoo ngi lay nuyu baax di leen ziyaara. Xam naa audio bii ma kepp nii dama ci am benn taxaw seetlu, benn taaliq. Taxaw seetlu bi moo di dama cay dégg benn asar, mooy yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Laaye jooji ñu ne tabyaddu wujuhu ahli sunna, xar kanam ahli sunna yi ci jëmam mooy leer, waaye wa taswaddu wujuhu ahli bidaa mooy kii ñu toxale ko ci Abdullah ibn Abbas. Waaw, loolu nag li ma ciy taaliq comme taaliq rek mooy ne asar boobu yi ñu toxale ci Ibn Abbas saxut, wérut ci Abdullah ibn Abbas. Laay ji ñu bari ñu bari sax ñi ëpp ci waram xam-xam yi firéewuñ ko loolu. Toxal nañ ay asar yu jóge ci saxaaba yi, boo demee ci an-Nukat wal Uyun, tafsiru Abil Hasan al-Mawardi rahimahullah, firéewu ko noonu. Waaye asar bi nga xam ne dañ koy toxale ci Abdullah ibn Abbas, mu ne daal xar kanami ahlu bidaa ci jëmmam mooy ñuul, xar kanami ahlu sunna daal di weex. Asar boobu Ibn Abi Hatim rotal na ko ci tafsiram, al-imam Lalaka'i ca usul al-i'tiqad ahli sunna rotal na ko, wa kadalika Sahmi ca taarixu Jurjaan, al-Xatib Baghdad rotal ko ci taarix Baghdad. Waaye asar bi riwaaya biñ ko riwaaya mu jaar ci yoonu Abi Nasr Ahmad ibn Abdullah al Ansari, mu jëlee ci Fadl ibn Abdullah, mu jëlee ci Malik ibn Sulayman al Harawi. Daaraqutni nee na mawdu, xadis boobu wérut, asar wérut, xadis bi mawdu la, wérut, dañ koo sosal Abdullah ibn Abbas. La ko waral moo di ka nga xam ne mooy ñaar ñu ci nekk, mooy Abi Nasr al Ansari, kooku waddaa la woon, tërkatu xadis la woon. Moo tax Abil Hasan ad-Daaraqutni dafa ne wal hamlu fihi ala Abi Nasr al Ansari. Am ko ci nekk ku ñuy wax al Fadl ibn Abdillah mi nga xam ne mooy nettali ci Malik ibn Sulayman al Harawi, kooku it daif la, comme ni ko al-imam ad-Dahabi di waxee ci Lisan al-Misan, al-imam Hajar di waxee ci Lisan al-Mizan, kadalika ad-Dahabi, wa kadalika Suyuti ko ci ad-Durr al-Manthur. Waaye athar bi da ngay gis ne athar bi daif la. Moo tax al-imam Qurtubi bi mu ko rotal dafa wax ni athar bi day wax Ibn Abbas yi wa qawl Ibn Abbas hada rawahu Malik ibn Sufyan al-Harawi Abi Ghassan an Malik ibn Anas an Nafi an Ibn Umar. Buñ toxalee ko ci Yonent bi alayhi salaam mu ne tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswadu wujuhu ahli sunna. Biñ toxalee ci alayhi salaam moo xam marfu wala mawquf benn wéru ci. Mu ne ذكره أبو بكر أحمد بن الخطيب، أحمد بن علي الخطيب، وقال فيه حديث منكر، منكر la wérut, dañ ko tadif. Te it toxalee leen ci ñeneen ñoo xam ne wax yi moo tax Abil Hasan Ibnu Kathir boo demee ci tafsir dafa wax ni qaalahu Ibnu Abbas rek la wax, waaye waxul ni fan la wéere ci Ibnu Abbas. Toxal nañ ci Alxasan al Basri, boo demee ci an-Nukat wal Uyun, Abil Xasan Mawardi, ñu wax ne ñeenti wax, maanaam wax yi li ci wax, li ci ñëw ci ay wax juróom la. Am ñu ne taswadu wujuhun mooy yéefar ñi nga xam ne dañ doon feeñal ak nifaaq, te Alxasan al Basri moom lañ toxalee ci moom. Am ñu ne yéefar ñi nga xam ne dañoo tubbi jinaa ci lislaam mooy mujahid. Am ñoo xam ne ñu dañuy def ne jamiul kufaar lañ ci jublu. Am ñu wax leneen, waaye nag wax ne ahlu sunna wal jamaa la, xarkan ahlu sunna mooy weex, xarkan ahlul bidaa mooy ñuul. Loolu moom bi dee xadis asar bi ñu toxal ci Ibn Abbas wala asar bi ñu toxal moo xam mu nekk marfuan ila nabi wala mawqufan, wérut, ay mawduaat la. Xaaral ma àggal li ci def soobee borom.
Nag dina am deuxième partie, waaye ñi ngi teg Oustaz Fadel Ndiaye. Ñu fàttali mbokk yi, deuxième partie bi dinañ ko aj fii ci kaw lien bi pour képp koo xamante ni bëgg nga suivre li nga xamante ni moom moo des. Barakallahu fikum wa jazakumullah xayran.